Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki As-Samadiyya, maa ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk turam ak santam, di ñaan sama kàddu fekk leen ci jàmm. Kon ñu teewlu Serigne Bassirou Touré nim ñu ko baaxoo defal ci jataayu mbootum xasida gaaw bu ne ci waxtu wi, incha allah. Kon Serigne Bassirou, bismillah.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi alladi allama bilqalam, allama al insana ma lam ya'lam. Wasalaatu wasalaamu ala man unsila alayhi nuun wal qalami wa ma yasturuun wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant sun borom, di sant sun borom moom mi wàccee ci ab yonanteem ne sun borom moo xamle à travers xalima, xamal doomu aadama lu mu xamutoon. Noo ngi sant sun borom mi def loolu, waaye di julli di sëlmal ci yonenteem bi nga xam ne ci moom lañu wàcc nuun wal xalam, gën ci nuun, gën ci xalima ak li xalima di bind. Noo ngi ñaan julli googu na law ba ci ay ñoñam ak saxaabaam mbooleem seen. Ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu waa As-Samadiyya yépp nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Am mbégte dellusiwaat ak yéen ci seen jataay bii di jataayu xasaayit, ñu di ci ànd ak yéen fii ci As-Samadiyya gaaw bu ne ci waxtu wii. Ñoo ngi jiital ci nuyoo bi saaxibul fadila Sëriñ Abdou Samad ak mboolem kilifa yi ci biir ak mboolem borom xam-xam yi ci biir, ki njëkk a tàbbi daal ba ki mujj a tàbbi, ñëpp ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam. Ginnaaw loolu noo ngi woon ak yéen ci silsila bi nekkoon te mooy xasiiday géej gi. Waxoon nañu ak yéen yan lan mooy définition xasiiday géej gi. Ñëwoon nañu ak yéen ci ba agsi ci mat moonul xasaayit, li nga xam ne mooy contenu bi nga xam ne mooy xasiiday géej gi. Waxoon nañ leen ne Sëñ Tuubaa moo waxaloon boppam ne képp ko aju ci man na nga xam ne jublul naa ci Yàlla ak yonent bi ci ay taalif yoo xam ni danaa ci def, dana ca nekk njëriñal jul ñu góor ñi ak ñu jigéen ñi, àddina ak alaxira. Mboolem li ma bind ci géej gi liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi moom la, ak tudd Yàlla ak zikkar ak jihaad. Waaw, ñu leeraloon nag ne bokkoon na ci mat moom bi liggéeyal yonent bi ak tudd Yàlla ak sant Yàlla ak jihaad. Ñëwoon nañ ci tudd Yàlla bi, ñëwoon nañ ci sant Yàlla bi, loolu yëpp ñëwoon nañ ci. Kon tey dañuy wëy rek fa ñu nekkoon ci xasiida yi géej gi. Ne xasiida yi géej gi moom itam bokk na ci tagg yonent bi ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lii laa bokk ci matmuunu xasaidul bahriya. Sëñ Tuubaa sax wax ne, waxal na boppam ne li tax bi ma àndee tubaab yi murtatuma, li tax bi ma nekkee ci géej gi labuma, mooy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne mooy saaxibul baraax. Tirsi anir riddati wal ixraaqi matu nabi saaxibul baraax. Kon xasiiday géej gi da caa bokk muy xasiiday tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lu mel ne muqaddamatul amdah moom la sëñ bi da ko wayaat ci géej gi. Wax naa ko jotaay yi weesu, ku dem ci téereb sëñ Siliba da nga fa fekk muy koy waxaat ne sëñ bi bi mu demee, bi mu jugee ci géej, bi mu jugee Ndakaaru jëm ci kii bi, fa la wayaatee muqaddamatul amdah. Am na ci baytu sax wum tuddoon wax ne ba mu ci agsee tudd Madina ci la ko Yàlla mayee muqaddamatul amdah, ñu koy jàng ca xabru yonent bi subaak ngoon. Waxoon naa ko ci jotaay bi weesu. Kon foofu lay dugg. Am na xasida gu sëñ bi tënkee uman yuti'i rasuula faqad ataa Allah. Moom itam Ci xasida yi géej gi la. Waaw, ci xasida yi géej gi la. Midaadi wa aqlaami liman sax saxal yama kama sax saxa saytaane wal ja wal xama. Moom itam ci xasida yi wala geneen xasida gu sëñ bi tënkee man yutixi rasula faqad ataa Allah, ndax ay xasida yu bari la yu sëñ bi tënkee xaraf yooyu. Moom itam ci biir géej gi la. Damaa jub ne midaad yi, waaye am na gum tënkee man ci rasula faqad ataa Allah, am na ci boo xam ne ci géej gi la. Boobu sëñ bi woyoon ci géej gi nag, bi mu ñibbisee moom la sëñ bi jël taslis ko defar ci midaadi wa aqlaami li man sax saxal yema. Moo tax nga dégg sëñ Tuubaa naan maddaxtuhu la daa libar wali matxan wanaa xan mis fi kulli wali. Tagg naa yonent bi ci Libreville, tagg woo xam ne nii bépp waliyu lot na ci. Allahu akbar. Madaxtuhu la daa libar wali matxan wanaa xan mislihi kulli wali. Xasiiday géej gi te mat moom ba di tagg yonent bi, moo tax mu naan lil bahri xad wajaatu inda al bahri matxan bihi xat sirtu misla bahri. Allahu akbar. Bay doo neexe nga noonu, nga xam ne ñetti bahr sëñ bi tudd na ko fa, te bahru bu ne ak morom ja bokkuñu li ñuy firi. Mu ne xat wajaxtu indal bahri, bi ma nekkee ci géej gi muy océan bi, laa jëmale lil bahri ci yonent bi, yonent bi nga xam ne mooy géej, moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, laa ko jëmale matxan aw tagg, tagg woo xam ne bii ci moom tagg woowu xar surtout ci laa mujjee nekk man Sëñ Tuubaa misla bahri, mel na géej. Allahu akbar. Kon dafa bokk ci mat moonu contenu yu xaside géej gi tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallama. Bari na xaside géej gi yu bari yoo xam ne tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko tax a jóg. Ba tey bokk na ci mat moon bi nga xam ne mooy xaside géej gi. Ba tey bokk na ci contenu wala mat moonu xasiiday géej gi julli ci yonte bi sallallahu alayhi wa sallama. Ay xasiida yoo xam ne nii julli ci yonte bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko tax a jug, te sëñ bi defee ko ci biir géej gi yu bare bare la. Bokk na ci yooyu Muxaddamatul Kubra fi salaati alal busra, téere boobu nga xam ne xidma, Muxaddamatul Xidma moom la sëñ bi wayaat ci biir géej gi, moom la sëñ bi wayaat de. Moo tax mi ngi naan wax, mi ngay wax ci biir Muxaddamatul Kubra: min asbaabi taxarrubi fi l bahri barakaatu hadihi al muqaddama. Bokk na ci sabab yi sama tumuraanke barkeb muqaddama bii te mooy Muxaddamatul Kubra fi salaati alal busra, nga xam ne xidma la ci sëñ bi wayaat, xidma bi nga xam ne moo waral yoonu géej gi. Muxaddamatul Kubra téere bu doy waar la, te bari leer, te bari mbóot, te bari ay secret, te bari ay ngëneel. Bi ma demee Madinatul Munawwara yor naa ko di ko jàng moom Muxaddamatul Kubra. Benn naar nekk sama wet, da ko muñ ba mënu ko muñ, mënu ma naa ko abal téere bi mu xool. Ma abal ko téere bi, te boobu maa ngi jàng de waaye mëntu ko muñ. Ma abal ko téere bi mu xool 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 jàng tuuti, ne ma ndax dama may téere bi? Ma ne ko kon may ma ma àggale jàng mi. Ba ma àggalee ma jox ko ko, waaye da koo yéem lool ndax salaatu yi ca nekk. Bokk na ci xasiday géej gi Bidaayatul Xidma fi salaati ala nabi rahma. Waaw, moom sëñ bi mi ngi ko defee Mbàkke Baari la ko sëñ bi defaree, Mbàkke Baari la ko sëñ bi defaree, waaye ci xasiday géej gi la ko sëñ bi boole. Ndax xasiday géej gi am na ci xasida yoo xam ne nii sëñ bi da ko way fii mu njëkk ci lu njëkk mu dem ci géej gi, te ci xasiday géej gi la. Sëñ bi jóge na ci géej gi Kasasin 9 fan ci baraxlu tolloog 11 novembre 1902, ñëwaat fii defar ay xasida tam bokk ci xasida géej gi. Lu mel ne rabbi bi maa yetlu ci xasida géej gi la bokk, yawmal mawlidi xaama ak seen ci xasida géej gi la bokk. Kon loolu it xam ko baax na ci. Am na ay xasida géej gi yoo xam ni fii la ko sëñ bi waaye lu njëkk muy dem ci géej gi.
Ak xasida yoo xam ne sëñ bi ñibbisi na ci géej gi way ko te boole ko ci xasida géej gi, ndax daa tàmbalee jay sasin ba ci mujjantalu bak sasin. Loolu moo tax Bidaayatul Xidma sëñ bi nee na képp koy jàng na ko suñu borom may wilaaya, ku bëgg a wilaaya dee ko jàng. Bokk na ci xasiday géej Jaalibatul Maraaxib, allahu akbar, nga xam ne keroog ba ko sëñ bi woyee da ko sànni mu tooy xepp, sëñ bi sànnee ko ci géej gi ne damay toppandoo jasool yi, bu dellusiwaate ci man te tooyul raaful ma xam ne nangu na. Ay weer sàndar bu tudd Moussa, ni ko sëñ Moussa Ka nettalee, moo ko far indil ko sëñ bi, mu mel ne tey la ko bind, dara soppi ko ci. Moo tax xasida sëñ Tuubaa yëpp yëpp la suñu borom nangu. Ah, waaye Jaalibatul Maraaxib nag moom dafa prouvé am na am nangu moom dafa am da ko prouvé fii ci àddina, ñu am ci aynul, ñu am ci xaqul yaqin, donte am nañ ci yëpp xaqul yaqin, waaye bii moom dafa gën a leer. Waaw, wax naa ko sànq, am na ak xasida bu sëñ bi tënkee asmaullahi alxusna, turu Yàlla yooyu, tur wu ci ne sëñ Tuubaa jël ci defar ci ak salaatu ala nabi, moom itam muxaddama la ko tuddee. Gis nga ci biir géej gi sëñ bi da caa defar ay xasida géej yoo xam ni ay jànqi salaatu la ca def, salaatu yu bees tàq yi ñuy soog a daj ci paquet yoo xam ni sëñ Tuubaa rek ko def. Lil mujtaba wajjahtu xinda saaxira bikra salaatin, allahu akbar, xaladat mafaaxir yi. Bi ma nekkee ci géej gi jox naa mujtaba ay jeegi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yoo xam ne ñooy saxal samay ndam man sëñ Tuubaa sama pukkore. Xasiday géej gi sëñ bi di ci tagg yonent bi, xasiday géej gi sëñ bi di ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, mooy xidma bi sëñ bi di taabiiree ci wa anna jamiha ma katabtuhu fi xaybati albahriya xidmatun li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Bokk na ci yooyee di xasiday julli ci yonent bi muqaddamatu nasri fi salaati ala man li jaada ala man jaada li bil kusri. Boobu ci xasida géej gi la sëñ bi tudd na ko ca gisa aw sakur alxatoof. Bokk na ci yooyu muqaddamatu nasmi fi salaati ala man amarani bil kasmi, allahu akbar. Moom itam ci xasida yi géej gi la, te la ko taxaat jug mooy tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallama. Moo tax sëñ Tuubaa naan ila nabi xuttu salaati maha sana asra sinina fal asa anin sana, jëwal naa ci yonente bi 10 at samay tagg ak samay julli. Moo tax loolu sori na ma. Loolu mooy jay sasin, 10 at yooyu mooy jay sasin ba ci bak sasin. Moo tax mu ne ab kaara am daahi wa ab kaara salaat ala nabi xat kafaanil xulaa, jànqi tagg jànqi julli yi may jox yonente bi daal moo ma fegal wa ñi ma bañ. Nga xam ne dañ koy dajji ci bés, dañ koy dajji ci yu bees, paquet yu bees tàq. Nga xam ne diggam ak sëñ bi ak yonente bi la, diggam ak moom la, muy tagg yu bees tàq yuñ dajji ci paquet, julli yu bees tàq yuñ dajji ci paquet. Léeg-léegi sëñ bi fekk julli go nitu Yàlla julli woon mu wesar ko, léeg-léeg mu fekk way yu nitu Yàlla wayoon mu ñëw def ko taxmiis wala tastiir wala yu demee noonu. Waaye yii nag moom sëñ bi képp rek nga xam ne banaatu fikri seyxi la, nga xam ne yu bees tàq la. Xaside géej gi noonu la mel. Tàgg ya ay jànq lañ, julli ya ay jànq lañ yu bees tàq la. Waaw, sint lahu xasaidal amda wasalawaat wa mala aqadaa yi, man ne xel naa ñeel ko moom yonente bi ay xasiday tagg ak ay xasiday julli, moo tax feesal na samay mbagaan. Allahu akbar. Kon loolu yëpp ci mat moonu xasiday géej gi la, tagg ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Waaye ak jihaad, xaside géej gi xaside jihaad la, asmaa ahlu badrin ak yeneen ak yeneen, laysal birru, yooyu yëpp xaside géej gi la, te la ko tax a jóg mooy jihaad ci xalimaam. Allahu akbar.
Waaye bokk na ci mat moonu xasiiday géej gi, mooy xasiiday géej gi la ci ëpp wala yépp sëñ bi da ko way ci sekkareb xul huwa allahu ahad allahu samad lam yalit walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Waaw, loolu nag mooy xasiiday tawhiid yi sëñ bi defar ci biir géej gi. Sintu bi sirri qul huwa allahu ahad xasaida tawhiidi inda man jaxat. Man de xanaa ci sirru qul huwa allahu ahad ay xasiiday wéetal Yàlla fan nga koo defee inda man jaxat ba ma nekkee ci ñay dingat, kon mooy ci géej gi. Lillahi xad awsaltu inda al musbidi tawhidahu al muxsiya man lam yaxbuda. Kon naa bañ a guddal yem fii ba jataay bii di ñëw ma ñëw ak yéen ci xasiiday géej gi sëñ bi wayee ci sirru xul huwa allahu ahad, te muy xasa ay xasiiday wéetal Yàlla yoo xam ne ni yu yéeme la incha allah. Kon mbokk yi wala mbokk mi boo àndeek man jataay bii di ñëw incha allah danaa ñëw ak yow ci xasiida yi sëñ Tuubaa way ci géej gi te wayee ko ci secret xul huwallahu ahad ca muy xasiiday tawxiid. Ma wax la yooyu yan xasiiday tawxiid la ak yan xeet la ak yan xaaj la incha allah. Soog a ñëw ak yow nag ci xasiiday jihaad yi ak xeetu jihaad yi ak jihaad yi sëñ Tuubaa def, ma dikkal la ci. Ndax ñeenti xeetu jihaad moo am, ñett yépp sëñ Tuubaa def na ko, benn bi nag la deful te mooy jihaad yor arme, waaye yéen ñetti xeet yépp sëñ bi def na ko. Incha allah jotaay bii di ñëw danaa ci ànd ak yéen. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.